Salaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam sëñ Fall, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax. Na ANPS gi ñu doon wax sànq moom.
Waaw, baal boobu de.
Ñu fàtte ni baal bi.
Man moom aw ma tëni baal, xanaa yow nga demal ñu rek.
Këf yi lonk ci siis yi.
Jërëjëf.
Waaye di fàtte ni toj nga UAS yu itam. Seen match ba ngeen amaloon ngaay.
Xam nga doo jël match yi mu amoon ndam, waaye mu dugal samay camp. Jaajëf sëñ Fall. Mbokk yi, jërë ngeen jëfati ci ànd bi saa su ne ak ñun RFM, rajo Futurs Médias. Ñu ngi fii ci Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Xibaar yi ak tiis wi dab Sénégal ca Mali, ki soldaar yu mu fa ñàkk ñett ci ñoom, juróom yeneen am ay gaañu gaañu, ñeent yi ami gaañu sax ñu ngi hôpital principal, ñett ñi génn àddina nag aw tiis la nu fi baax seeni njaboot naka noonu demal nañ leen ci kenn ci njaboot ca Kabatoki ca diwaanu Saloum. Mag ja moom Ousseynou Diallo mi fi bawoo di Babacar Diallo ñëwaat kon ci tiis wi, waaye it nangu dogalu borom bi ginnaaw làqu ko rakkam jooje tolloon ci 31 ci ay at. 31 yi ndaw yi Pastef yi nu tegoon loxo keroog 16 février ci tribunal bi nuy àtte diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Ñoom alxamis tey ji dinañ leen jaarale ci kanamu tribunal instance hors classe am Ndakaaru. Lañ leen toppee rek mooy bokk ci manifester gu am kilifa yi joxewul ndigal. Keneen bokk ci Pastef ñu daal di ko teg loxo jàllale ci kaso bi, Abdoulaye Thomas Faye lay wuyoo, professeur économie la ca lycée Cheikh Ahmad Bamba bu Njaareem, yore wàllu communication Pastef ca Kaffrine. Démb la ko procureur def mandat dépôt, jàppe ko it moom it wàllug dajaloog mbooloo gu nu tere ak it manifester gu mën a lëmbee am penc. Leneen ci xibaar mooy woote bu Maam Limaamu Mahdi Laay. Xam ngeen ni démb la woon ñaareel ak fan gu mujj gi ci 143eelu woote bu sell boobee. Ci cérémonie officielle bi démb ca Yoff nag, muy kilifa yi nguur gi di ñu tedd ñu diine ji ñëpp dogg ci fexe ba jàmm ji ci réew mi ñu sàmm ko, dara bañ caa fell. Abdou Thiam ci technique bi. Néew yi ñetti soldaar yi faatu ca bët gànnaaru Mali ca Mopti, ñu ngi leen di xaar gën caa yeex talaata ji di ñëw fii ci Ndakaaru. Ñi nga xamante ni nag ñoo amee gaañu gaañu, ñeent ya ñu ngi ci ay xibaaru RFM ci hôpital principal, kenn ka moo des foofu ci Mali. Bokk na ci soldaar si ñàkk seen bakkan wuy ji sunu borom nag kenn kuñ daa woowee Ousseynou Diallo, fekk baax ca Kabatoki, diwaanu Kaolack. Foofee njaboot gi aw tiis ak naqar, donte nag nangu nañ dogalu borom bi. Dañu ci déglu sax magam moom Ousseynou Diallo di Babacar Diallo ci micro Fatou Mbow.
Ousseynou Kafagre mosoo gis fu mu mere, daf ñoo yar ñun ci armée la ñu juddu. Nouvelle bi man Tamba laa nekk, parce que chaque jour dañuy wootante téléphone. Saa bu naree génn dem mission dafay wax ñaanal leen ma ñu ngi génn. Bi ma xëyee 7 heures di dem bureau, man Ageroute Tamba laa nekk, di dem bureau, mu ma yegg bureau, sama portable wifi bi connecté wu automatiquement, mu def ma appel vidéo quoi. Waaw, mu ne ma ñaanal ñu rek, ñu ngi delluwaat fu ñu jóge woon suñu base quoi. Ma ne ko distance bi sax ñaata la? Mu ne ma distance bi war na mot ay 300 kilomètres de. Saa bu ñu waxtaanee mu ne ma da ngay am benn site boo xam ne da ngay def si Facebook bi Bandiagara Info, di nga xam lépp lu nekk foofu si au niveau de Bandiagara, information yi. Man tamit ni ma tegee nii ba si yàgg si oto di dem, ma def Bandiagara Info, ma gis comme quoi que ne am na on auto MINUSMA bu explosé. Mais man sama xel joxuma woon Ousseynou. Am na koo xamante ne moo Ousmane moo Ousseynou ñoo bokk nekk. Ma woo kooku, kooku bañ a wuyu. Saa ma woowee mu coupé ma, mun a xamatuma fu ma nekk. Am na benn ko xam ne militaire la, ma woo ko expliqué ko, moom tam mu def recherche jox ma numéro waa DIRPA. Ma woote colonel boobu sant Ngom, 333 02 02. Ma woo ko, mu ne ma massa defal ma, ne ma en tout cas lu am la. Ma ne ko baax na. Ma ne ko léegi nag dëgg yàlla mosuñoo dal, naka la ñuy def? Mu ne ma koor yi dinañu ñëw, mais xamagul kañ la, xamagul naka la. Ak lu mun di mel dina enregistré sama numéro, lu mun di xew dinañu wax. Waaw, ñu ngi xaar, mais amaguñ si lu ñu leer. Gis nga kër gi tey si bëccëg dafa fees dell fii, am na ñoo xam ne ñu ngi tëraani. Suba tamit ce sera la même chose. Moom dafa ngénte rek après mu dem.
Ñaata doom la am?
Am na ñaari doon bant, ñaari góor. Ku bugg mbokk la, ku mën a muñ la tamit. Te moom 91 la juddu, 30 21 31 décembre 91.
Mu nekkoon seede yi Babacar Diallo di magi Ousseynou Diallo, kenn ci soldat Sénégal yi faatu ca Mali. Ni nga ko waxee, mu ngi tolloon ci 31 ci ay at moom Ousseynou Diallo.
Ba na it soxna ak ñaari bant. Ñuy ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala xarikal jënam moo ko ñaar ñeneen yi doomu Sénégal yi ci génn àddina. Ñaanal bu baax ñi nga xamante ni ñoo ne ci hôpital, ñu jóg ak jàmm. Leneen ci xibaar ak RFM, 31 ci ndaw yu parti Pastef yu nu teg loxo keroog 16 ci weeru février ci àtte Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang. Alxamis tey jii dinañ leen àtte ci kanamu tribunal bu hors classe am Ndakaaru. Lañ leen toppee rek mooy bokk ci manifester gu ñu amul ndigal. Ci weneen wàll it am na beneen patriote, maanaam ku bokk ci parti Pastef, Abdoulaye Thomas Faye, di professeur économie ca lycée Cheikh Ahmad Bamba Mbacké Khadim Rasoul ca diwaan Ndiarème, yore communication Pastef ca Kaffrine. Moom it bu nu ci daal di teg loxo, war ko jaarale ci kanamu yoon. Lañ ko toppee moom it mooy bokk ci ndaje mu amul ndigal ak it bu mën a lëmbe. Wàllu xibaar bokk na ci it ñi nga xamante ni kon ñooy waa marché ba ci Njaaxeem, marché boobu ngeen baal ma, Ndumbe Diop, voilà tur wa moo nu réeroon. Kon marché Ndumbe Diop ci diwaanu Njaareem foofu, commerçant yi ay morceaux yu xonq la ñu takk, doon amal ak taskatu xibaar yi am ndaje. La ñuy ñaawlu rek mooy marché ba ak tolluwaay. Nee nañu bu ñu sañoon ñu ubbi ko fileek ay bés bi jeex. Lu ko mooy ñoom dinañ ko ubbi ci force wala ci ndigal ci fan yi di ñëw. Àndul ci document bi nga xamante ni Promogem daal dina leen ko présenté jëm ci wàllu yorin ak yeesalu marché bi. Diourbel, Alimatu Sarr.
Ñu ne xaar bi yàgg na lool. Yile commerçant wu marché Ndoumbé Diop mer ba futtu, ñu takk morso yu xonq. Tey ji lenn rek moo leen mën a giifal, ñu jox leen seenub marché.
Marché bi am 5 ans kenn tijjiwu ko. Nañu sonn, nañu ubbi marché bi, nañu liggéey.
Mënatuñ fas yéene duñoo dem ci kenn nag naan ko lii wala laa. Nit ñaa ngay tawte ca mbedd ma, naaj waa ngi seen kaw, ñu am ay problème.
Jaaykat yi nag ni duñu signé benn yoon contrat wu Promogem bi nar a doxalal ci seenub marché.
Président yi, chantage bi ñuy chantage lañ war a ba, parce que marché bi mënoo koo defar ba pare di ñu sonal ci ay Promogem ak bëgg ñoo jàppe ay innocent yoo xamante ne bi ñoo ne da nga fiy installé benn kuréel boo xamante ne bi buñ nekkoon ci place bi sax, kii borom place bi bëgg koo jaayaat, amul droit jaay ko. Loolu, est-ce que vous vous trouvez ça normal?
Marché bi nañ ñu ko bi dañ ba ñoo tegal benn condition.
Ñu ni nag ñoom ci seenu bopp, mercredi bi dinañu ubbi marché bi, mu neex leen wala mu naqari leen.
De gré ou de force. Te marché bi mooy suñu gagne-pain. Mercredi prochain, bu ñu ubbiwul marché bi, ñun dinañ ko tijjil suñ bopp. Nañ jël commerçant yëpp tëj leen.
Mi ngi ñëwaat ne dañ ko tijjil suñu bopp, dinañ xeex te lu ñu am jël, ndax xale yu góor yi dee nañ, borom kër yi sonn nañ.
Jaaykatu marché Ndoumbé Diop daal dinañu ñaawlu itam doxalin bi jëwrin bi ñu dénk wàllum jënd ak njaay amaloon ba mu fi ñëwee ci weeru janvier.
Ñi nga fekk daanaka nga xaw leen, daanaka jàppee leen sax ay doomu aadama fi toog, nga ñëw traité leen nam leen neexee, wax la leen neex, dem seen yoon. Dama bëgg mu xam ne nag ñun dañ ñoo yar, ñu doon ay taalibe. Moo waral bi mu ñëwee lu mu mën a wax it ñëpp dañoo muñ mu jeex, mais dañoo bëgg wax tey ne dafa doy.
Ci fàttali nag, marché Ndoumbé Diop lakkoon na ca atum 2017, liggéey ba tàmbali ba tey ji jaaykat yi bëgg ñu jébbal leen seenuk marché. Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Alimatu. Rassemblement di am ndaje moo xamante ni tey jii ci 10 heures lañ ko namoon, ñoom waa Yewwi Askan Wi, ci kanamu Assemblée nationale fii ci Ndakaaru. Boo même ndaje nag ngir ñaawlu ñi nga xamante ñooy seen i naatangoo yu nu teg loxo ci kaso bi ca nu jàppaleen lu may ay détenus politique. Dañu ko tere ndaje mi. Préfet Dakar def lu ni mel, dafa gis ne daal bu nu ko defee dina indi trouble ordre public ak tere aw service public mu def ab liggéeyam ak yeneen. Ñoom waa Yewwi Askan Wi nag ne ko baax na, dañ koy soppar ñi. Kon ab dajeek taskatu xibaar yi bu 11h ci dalub waa parti bii di waa PUR. Soumbédioune am na léegi quai de pêche am. Tabax gi loole diw nag ab ñaxtu boo xamante ni yàgg na tukkee ci nappkat ya fa yëngu boobaak léegi. Kon daa mel ni seen mbébét googu saafarawu na, waaye li ci ñuul leneen di beneen jàmbat bu ñëw tegu ci loxoy kilifa yi tukkee ci nappkat yi mooy dañoo gis ne daal fa nuy yebbee di quai débarquement bi dafa xaw a naqaree jote ak dojje ne ci yoon wi ak yooyu ñuy tiit mu yàq seen i gaal ak yeneen. Reportage Ndongo Ka.
Ci tefes gu Soumbédioune, Moussa Kane ak ñi muy àndal di nappi di soogaa jóge géej, di góorgóorlu nag di xool nu ñuy def ngir taf seen gaal. Yéegal gaal gi doon nag liggéey bu miti, waaye ñoom am nañu seeni feem ngir rëgët naka mbooloo mi.
Coono gi nuy daj nag ci bu nuy teer si mën naa wàññeeku bu nu ubbee nag seen quai de pêche bu bees bi lee. Waaye Moussa Kane ni d'accordul, ndax liñ leen tabaxal mën nañ ko woowee nu ne ba mu des quai de pêche.
Man quai de pêche bële yow quai de cinéma
Ci fii nu taxaw nag ñuy seen lii di quai de pêche bu yees bu Soumbédioune, mu nekk fu sorewul dara lii di dalluwaay yu garde forestier yu île de la Madeleine. Waaye nappkat yi ni bile quai de pêche nag fi nu ko tabax lanu d'accordul. Mor Diop.
Lu ñu gën a moom ñu am quai de pêche fii, mais quai de pêche yi ma gis, da ngay dem Mbour wala Tëngéej, seen quai yi dara doxul seen diggante ak géej gi. Quai de pêche warul am mur barrage.
Ousmane Ndiaye moom it nu nu mel la daal di gisee, mu jàpp ni bile quai de pêche nag gëmul ni dina amal njariñ nag ñi di nappkat yi.
Kii du quai, mën nañu wax marché la. Amul fu gaal mën a tafu wala fu gaal mën a wàcce jënam. Fee gaal mënu fa teer parce que ay xeer kese la.
Ngir Soumbédioune daal dee am quai de pêche mu doonoon nag sàkkutéef bu yàgg lool. Adama Thiam ni liñ ci nemmeeku nag muy ñuumte moo di gaal yi mënuñoo am nag fu ñu daal dee tafu ngir jote nag ci bile quai de pêche, ndax pont bi waroon naa dox diggante quai de pêche bi ak géej gi dafa daal dee gàtt lool.
Mais boo xoolee léeg pont bi dafa yem ci tefes gi, te pont bi dafa waroon dugg ci géej gi ba nga xam ne gaal yi bu ñu ñëwee foofu la ñuy costé, débarqué, ñoo yóbbu ko ci quai de pêche bi. Loolu mooy erreur bi rek. Ah non, ku ne xam ne lii c'est un bijou, waa Soumbédioune yëpp kontaan nañ ci.
Gile quai de pêche bu Soumbédioune daal dee tukkee ci coopération bi dox diggante Sénégal ak réewum Maroc.
Jërëjëf Ndongo Ka. Xibaar jëm ci accident yu daal di juri bakkan VDN 3 bi ci misaal fii ci Ndakaaru, camion boo xamante ni marque Berliet la moo daal di saaraan mbëkk ku doon dox ca wet ga, mu faat ko ci saa si. Mu ngi amee diggante ñaari passerelle yi nga xamante ni ñoo jiitu pont bu Cambérène. Ca Daara Jolof it naka noonu, benn borom moto Jakarta moo fa daal di fël ab commerçant ci tali ba, mu daal di faatu démb ci route nationale ba foofee. Néew baa nga ca morgue bu hôpital diwaan ga. Moom borom Jakarta bi ci xibaar daal dinañ ko teg loxo jamono yi gendarmerie Daara war koo jàllale ca kanamu tribunal bu Louga ngir kon ak paate ci ñàkk tayeef. Sénégal nag accident yi bari na trop, rawatina bët gànnaar bi. Foofee gis nañ ni la fay faral di am ci accident dafa bari, jàpp Saint-Louis. Moo waral ñii di waa kër docteur, muy ñiy opéré, di sapeur pompier, di infirmier, responsable sami na ko noonu amalam ndaje ca Saint-Louis. Liñ ci jublu mooy fexe ba di yëkkatee ndoor di tegandoor ngir wallu askan wi. Ousseynou Diop.
Jamono ji l'accident yi dafa bare lool ci tali bi. Ngir nag gën a mën a coordonner liggéey bi ci lu jëm ci wàllu kër docteur, moo tax ndaje bi la ñu daat koy amal ay chirurgien ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci l'hôpital yi, ngir nag jafe-jafe yi bu fekkee ne am na, rawatina ay accident, ñoom ñu gën ci baral seeni liggéey. Moo tax ñu amal ndaje bu ni mel. Docteur Moustapha Diédhiou mooy coordonné lépp lu jëm ci wàllu urgence yi ne ci hôpital régional bu Ndar.
Ku nekk xarañ na ci milieu am, waaye bu ku nekk toogee ci bureau am wala ci bërëbam, maanaam patient bi du ci am njëriñ ju bëri.
Baral liggéey bi, taxawu malade yi nga xamante ni dañuy jógee ci l'accident yu ni mel, loolee mooy xaat bi nga xamante ni ñoom daan nañ koy yëkkati, muy formation boo xamante ni itam ñu ngi cay tàggat ñoom ñëpp ci axe nord bi la ñu ne. Ibrahima Konaté moo yore lépp jëm ci wàllu formation chirurgien yi nekk ci université Gaston Berger bu Ndar.
Ñi ñu war a opérer ci lu jàmp wala ñu war leen jëlee en charge ci service chirurgie bu gaaw, ñi nekk Saint-Louis, région de Saint-Louis, nekk région de Matam, nekk région de Louga.
Ci gis-gisu docteur Moustapha Diédhiou, liggéey bu ni mel dina gën a tax seen liggéey daal di gën a yaxan, waaye tamit complication yi nga xamante ni dañ ko daan nemmeeku ak i jafe-jafe, loolee ñu mën ko daal di dëddu.
Niñ ko war a transporter, buñ ko transporter, yan anam la ñu war a jël, yan matuwaay la ñu war a jël pour que malade boobu noonu bañ a am ay complications.
Ndaje bi nag li tax ñu amal ko bokk na ci gën a xeetali malade yi, waaye tamit di gën a coordonné seen liggéey. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou, jërëjëf. Ñu del si Ndakaaru waxtaane woote bu sel bu maam Limaamu Mahdi Laay, ñaareelu fan bi démb di tëj gi ci cérémonie officielle bi nag, kilifa yi farek nguur geek ci wàllu diine yi, woote bi benn ngir jàmm, jàmmi Sénégal, fexe ba sàmm ko. Ku ci mel ni ku tedd ki Seydina Issa Thiaw Laye moo nekk coordonnateur ko appel bi. La mu gis mooy faw ñu taxaw ba li nga xamante ni moom la ñëpp ñeewee daanaka ci waxin Sénégal, ñëpp di ko wut ak wër fu ne, muy jàmm ji nu am ak bennoo gi, ñu sàmm ko. Ministre intérieur xamal ko it ne état bi moom ci wàllam dina def kem kàttan ba loolee nag ndond di jàmm ñu sàmm ko, muccal ko Sénégal. Oumar Mbow.
Këru diine yu nekk fii ci Sénégal benn lañu te kenn mënu leen xar ñaar. Loole di ay kaddu coordinateur appel bu Seydina Limamou Laye, Seydina Issa Thiaw Laye, di woo mbooleemu sénégalais ngir rek nga tee ci sa diine, ndaxte bu ñu sukkandikoo ci moom moo tax jàmm ji am fi.
Gaa yaa ngi nii, gis ngeen ne Moustarchidine, këri diine yi, gis nga ñii ak ñeneen. Man këri diine su ma taxawee fii ma taxaw, ñoom ñii ñoo ko moom. Billaahi, loolu bu mënula am ci diine ji, kon ñun ñooy ñan? Bu ku nekk su ma mënula daagu Tiwaawan, Manuma daagu Touba, manuma daagu Medina Baye, manuma daagu Thiénaba, manuma jaari Njaasaan, manuma daagu feneen ak ku mën ci yéen. Kon fu nuy daagoo? Ma ni gaa yi yorul dara sax ngi daagu fa ñu ne, waxuma la ak yéen ñi yor dara. Sëñ Ablaye boole ay xol moo ko ñoroon, te xol yooyu Yàlla moo ko boole, moonu boole diine.
Jëwriñ bu ñu dénk biir réew mi ànd ak kaddu yi nga xamante ni Seydina Issa Thiaw Laye yëkkati na ko. Antoine Félix Abdoulaye Diome ne noppi na te dina def kéem kattanam ba jàmm ji am ci réew mi yàgg fee am.
Su fekkente ni teew nañ fii gis wax ji rafet ji Seydina Issa jibal bàkk yi nga xamante ni jóge na ci kër diine yi, dañ ciy sukkandiku ngir wax ni ñun de ku am leneen na jël, waaye li ñu am Sénégal doy nañu. Loolu ñu teg suñu tànk, suñu mag ñu baax ñi nampal ñu ci, teg ci suñu tànk, duñ ko teggi mukk ba kereeg ñu leen di fekk. Ndax bëri na ay réew yoo xamante ni ñoo ñu ëpp gàncax, bëri na ay réew yoo xamante ni ñoo ñu ëpp meññeef, bëri na ay réew yoo xamante ni ñoo ñu ëpp wërsëg, waaye mënuñu koo jariñoo ndax jàmm amu fa.
Xam ngeen kon kàddum jàmm nekk lu yitteel chef religieux yi ak chef religieux ak homme politique yi ci jamono ji nga xamante ni réewu Sénégal moo ngi dund ay tension politique yu bëri.
Jërëjëf Seydina Oumar Mbow. Ñu des ak kilifa diine yu tedd yu Sénégal ak yëngu yi ci fànn woowee ñuy waajal ca diwaanu Fatick, rawatina ca Diofior, li nga xamante ni mooy gàmmu bi nu fay amal at mu ne bu njabootu rahmatullahi alayhi sëñ Cheikh Bounama Aïdara, moom xalifa bu tedd bi ca làqu boobaak léegi nag. Ñu fàttali ne ma nga sance woon ca Diofior 60 at ci ginnaaw. Doomam ju tedd ji moo ci ne ci xilaafa gi jamono yi ñuy waajal kon ni ñu ko waxee gàmmu gi muy 59. Amal nañ ci démbam ndaje comité régional développement ak kilifay diwaan ga ngir waajal ndaje mu am solo moomee ñuy xaar ay junniy junniy taalibe. Aminata Goudiaby.
Gàmmu gi nag biñ koy organisé ci commune bu Diofior ak léegi ay at yu bëri la, waaye édition 2023 bi nag ne ñu 25 ci weeru février bi lañ ko fas yéene amal. Ki nga xam ne nag moom mooy xalif général bu bees bu xaadiri yi, di doom ci ki fi nekkoon itam xalif général di Cheikh Bounana Aïdara, moom moo fas yéene présider cérémonie bu ni mel. Loolu nag di événement bu mag boo xam ni fi mu ne ca Diofior ñu ngi koy préparé bu baax a baax. Mairie bi nag ñoom li njëkk a nekk seen soxla mooy fexe nu ñu setalee taaral itam commune ba. Youssou Diom moom mooy maire bu Diofior.
Jël nañu engagement dinañu dindi tous les dépôts sauvages. Ñu ngi ñaan aussi UCG ak SONAGED ñu dimbale ñu ci ay camions.
Foofee ca Diofior nag liñ fay nemmeeku manqué ndox bëri na, yenn ci mbedd yi fa nekk itam nee ñu éclairage bi taxul mu demee noonu. Loolu tax nag autorité municipale yi ne ñoom daañu ci jël ay dogal, te itam ñi ngi sàkku ci service yi nga xam ne moom la fi état bi teg ñu jàppale leen.
Service hydraulique d'abord de Fatick dina indi citerne ak bâche, mais ñun aussi dañuy recenser tous les sites yoo xam ne amuñu branchement ndox. Ci wàllu éclairage public aussi, xam ngeen ne Diofior quartier périphérique yi amaguñu courant. Mairie jël na engagement dina yokk éclairage public.
Ngir rek organisation bi gën a ñoŋ, comité régional bu développement bu Fatick nag ñoom ñoo déplacé wu dem ba Diofior amal fa ab réunion. Chef de service yi nekk ci région bi yépp ak itam ñi nga xam ni ñoom ñoo yor wàllu kaaraange gi, ñoom itam ne ñu daañu dugal seen loxo. Xew-xew la boo xam ne nag ay nit ñu bëri yu jóge ci yeneen réew dañ koy teewee at bu jot. Seynabou Gueye moom mooy gouverneur bu Fatick.
Gendarmerie nationale waaye tamit sapeur pompier dafa am taxawaay bu ñuy am ñoom ci sécurité civile. Tey jii teew nañ fi.
Maire bu Diofior di Youssou Diom xamle na ni Chérif Cheikh Bounana Aïdara mi ngi installé woon ci Diofior ci atum 1952. Moom moo nekkoon xalif général bu xaadir yi diggante 1998 ak 2016. 2016 sax la génn àdduna. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata, ñuy ñaan borom bi fay ko taxawaay gi ci diine l'islam, taas ñu ci barkeem, ñaanal bu baax suñu kilifa diine yi ci Sénégal ñoom ñëpp, rawatina ci événement yi nu mujj génn yëpp. Yàlla na jàmm ji yàgg te sax. Ñu waxtaane leneen mooy conseil des ministres démb ca palais ba. Xam ngeen ni léeg-léeg ci ndaje mu ni mel ci njiital président de la République ay dogal dafay jibee. Bokk na ci yëfa jibee démb ak pal ñeel kii di Abdou Karim Sall. Moom dafa daal di delluwaat ca fa mu nekkoon ni jamono muy ARTP, mooy léegi directeur général bi, ginnaaw bi nga xamante ni jóge woon na jamono ci ministère environnement. Àllarba ji la pal gi tukkee ci njiit réew mi président Sall jëmee ci moom. Keneen ku nu falit mooy Ahmadou Bamba Ndaw, Cheikh Ahmadou Bamba Ndaw, moom mooy léegi ki jiite direction commerce intérieur, wutu fa Oumar Diallo. Cheikh Ahmadou Bamba Ndaw ba fii moo nekkoon chef service régional commerce bu diwaanu Thiès.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane Gueye. Dañu koy dal door wàllu football ak Coupe d'Afrique des Nations bi nga xam te ne dañ ko jagleel le moins de 20 ans yi di équipe nationale junior yi. Yëf yi nag ñu koy amal foofu la ci Égypte. Ni ki démb nag Sénégal jot naa qualifié ci lii di quart de finale gannaaw ba mu amee ndam lu yaa ci diggante ak Mozambique, 3 bal ci dara. Ñu ànd sekk Boubacar Dieng.
Daanaka doomu Sénégal yi ak yu Mozambique yi ñu ngi footballé match bi ci stade boo xam ni amul benn nit, ay benn benn rek lañ fay daal di seetlu. Li nag jëm ci ñaareelu journée ci groupe A bi. Ba rencontre nag bi mu dooree, jeu bi taxul woon mu demee noonu, ndaxte dafa amoon round d'observation bu 5 simili. Bi ñu weesee nag li nga xam ne nag moo di tàng boobule, doomu Sénégal yi daal di dëgg bal bi. Bi ñu footballee sax di tolloo ko 10 simili kese, gannaaw ab passante bu am diggante Lamine Camara ak Pape Amadou Diallo, attaquant doomu Sénégal bi daal di déborder, déclencher ab centre en retrait boo xam ni Pape Demba Diallo la ko jox, mu daal di enchaîner ak benn dóor, wante dóor bu taxul mu am doole lool ngir jaaxal ki nga xam ni moo di góolu ko Mozambique bi. Jóge foofu nag, équipe Mozambique bi nga xam ni nag ay joueurs locaux kese ñoo si nekk, ñuy indi li nga xam ni moo di impact physique, di jaay doole doomu Sénégal yi, wante nag taxul ñu mën a équilibré li nga xam ni moo di jeu bi ndaw Malick Daf yi tekk ngir daal di leen jaaxal. Bi ñu fubalee nag 30 simili si topp, Sénégal daal di déroulé, teg tànkam, taxaw si li nga xam ne nag moo di moitié de terrain bu waa Mozambique. Occasion nag taxul woon ñu am ko, waaye nag bu benn simili dese ngir ñu dem mi-temps, doomu Sénégal yi dugal benn bal. Lii nag li mu ngi amaat si ab passante bu nekk diggante Lamine Camara ak ki nga xam ne moo di Pape Demba Diallo, moom sax moo daal di enchaîner ak dóor bu am doole lool, góol bi daal di koy yàbbi. Pape Amadou Diallo ñëw nag topp action bi, daal di dugal bal bi. Li nag di but bu njëkk si bile match. Ñu daal di dem mi-temps. Bi ñu jógee si vestiaire yi nag, physionomie match bi taxul mu changé. Sénégal teg tànkam ba léegi si li nga xam ne nag moo di bal bi, daal di dominer ñii di waa Mozambique. Bi ñu footballé 63 simili kese, Lionceaux yi dolliwaat beneen but. Samba Diallo moo daal di déclenché ab dóor bu am doole lool, mu dal si poto bi, dellusiwaat ki nga xam ni moo di Pape Demba Diallo doon suivre boobu l'action, dugal bal bi si biir mbaal yi. Wante nag bit bi dugg taxul gaynde ndaw yi teggi seen tànk si bal bi, ñu gën a football dem ba dugal li nga xam ne moo di ñetteelu bit gannaaw bi match bi desee li nga xam ne moo di 5 simili kese. Si noonu match bi jeex si 3 bal si 0. Sénégal dugal ko, Mozambique dugalul dara. Lionceaux yi nag ñoo doon équipe bi njëkk qualifié si quart de finale si bile compétition.
Gannaaw bu mu jeexee, Alioune Mbaye nekk ca GFC Guédiawaye Football Club am na ay kàddu yi nga xam ne jot na ko yëkkati, ñu déglu ko ci micro Pape Malick Ba.
Match la boo xam ne xawoon na tëju tuuti bi ñuy commencé, parce que soo xoolee Mozambicains yi dañoo regroupé wu dans un bloc boo xam ne dafa nekk bloc bas. Sénégalais yi am difficulté pour percer bloc boobu parce que tellement le bloc était compact. Ñu gis ne si côté boobu Sénégalais yi fi ñu bëggoon jaar, donc si axe bi doon na xaw a jafe. Gisoon nañ ne solution bi c'était au moins contourner leen ci côté yi pour mën def la différence. Si avant ñu mi-temps la ñu am occasion, sa soñ na occasion, c'est sur un tir bi nga xam ne góol moo ko repoussé si tànku Pape Diallo, mu soog ko mën a dugal. Mais match la boo xam tëju woon na, mais bi ñu demee ba si deuxième mi-temps bi, équipe la yoo xam ne suñu xasee ba encaissé, seen bloc dafay xaw a commencé disloqué wu, day yàqu. Sénégal profité aussi ci en deuxième mi-temps, fekk bloc bu tas, équipe bu dem bëgg a égaliser ji, bàyyi espace bëree bëri, Sénégalais exploité ko, dugal deuxième but, dugal troisième but, et que score bi war na mën a gën a lourd sax si noonu. Sénégal depuis quelque temps mi ngi émerger au niveau du football africain, mi ngi génn dans toutes les catégories, macha Allah, touchons du bois, Yàlla nañ si Yàlla jàppale mu ñëm kanam. Biñ njëkkee dajee Niger lañ dajeel, xalaatuñu woon mu nekk match bu gën a yombee noonu, mais Yàlla def na maintenant foofu génn nañ ci. Day wane que ne Sénégal fi mu toll nii waratul nekk équipe boo xam ne day tiit kenn, moom la ñu war a craindre, mais aussi ñu prudent, jouer fii ci Coupe d'Afrique bi à fond, parce que yaakaar naa ne am nañu ay dispositions ak maturité bu ñu mën a permettre à ce que ñu jouer les grands rôles ci championnat d'Afrique bi.
Sénégal daal di qualifié kon bokk quart de finale lii di Coupe d'Afrique des Nations boobu ñu jagleel ko équipe nationale junior yi, wuteeg Égypte mi nga xam te moo ko daal di organisé. Ñoom nag nekk ci ay jafe-jafe dëgg, mën nañoo jàppale sax yoratuñu seen destin en main gannaaw ba ñàkkee démb seen digg ak ñii di waa Nigéria 1 bal ci 0. Prochain match nag, Sénégal dana tas ak ñii di waa Nigéria. Ci lu jëm na ci wàllu programme, tey jii ci bu 14h jotee, RCA di République centrafricaine dana tas ak ñii di waa Sud Soudan. Beneen match bi 17h lay daal di doon diggante Congo ak ñii di waa Ouganda. Ñu daal di waxtaanee wàllu Ligue des champions, huitième de finale aller yi démb la ñu ko daal di jeexal. Leipzig dafa daal di match nul un but partout ci dëkkam ca Allemagne diggam ak Manchester City. Inter Milan moom mot na am ndam ci digganteem ak ñii di waa Porto 1 bal ci 0. Romelu Lukaku moo daal dugal seen but. Ñu daal di wax li nga xam te ne moo di Ligue Europa bi tamit dana am ay jongante niki tey yi ci wàllu 16e de finale. Manchester United dana tas ak ñii di waa FC Barcelone ci match retour. Match aller bi dañoo defar match nul deux buts partout. Geneen jongante diggante AS Monaco ak Bayer Leverkusen. Match aller bi nag waa Monaco ñoom ñoo jotoon a am ndam ci diggante mag ñii di waa Leverkusen 3 bal ci 2. Leneen jongante diggante Nantes ak Juventus, tey ji ci ngoon la ñu koy daal di amal. Ñu daal di ko jeexaleek wàllu basketball ak lii di match barrage yi nga xam ne dañu koy amal ngir mën a qualifier ci Coupe du monde. Sénégal ma nga ca yëf yi nag, ca Algérie lañ koy, ca Égypte lañ koy amal, ca Alexandrie foofu lañ koy daal di amal. Sénégal dana amal la ñetti jongante. Ñu ngi ci wàccaay gi nag. Kii di Branco Badio bokk ci équipe bi, am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati, ñu déglu ko.
Am na joueurs yu ci samedi, am na ñoo ci dimanche. Commencé nañu entraînement yi lundi. Amuñu joueurs yu bëri, mais on s'entraîne très bien. Ñoo ngi entraîné bu baax, ñu ngi amélioré ci entraînement yi et ñu ngi xalaat ne di ngeen ñu supporter bu baax ci match yi, parce que dinañ joxe lépp lu ñu am pour mën a qualifier, incha Allah. C'est très important d'être regroupé ici, xam nga, bien avant, parce que ñëpp ñëw nañ, ñu ngi commencé, même coach bi ñëw na, donc coach bi sax def na ay sacrifice pour ñëw, donc ñëpp ñu ngi fii. Donc xam nga, ñu ngi entraîné jour à jour, ñu ngi, xam nga, ñu ngi kii suñu système yi. Yàgg na depuis 6 mois joué ñu ensemble. Ñu ngi fi daal, ñu ngi def lu ñu mën et puis dinañ joxe lépp lu ñu am, incha Allah. Ñu ngi préparé bu baax, di déglu ko conseil coach bi, xam nga. So ñu ngi xaar conseil coach bi, xaar suñu, xam nga, ko mën a waxee sax seen scouting report ak everything. So dinañ mën a xam équipe bee ne seen point fort. Déjà joué nañ ñoom, xam nañ leen ba pare, xam nga, mais pour, xam nga, regarder waat film yi, mën a gën a xam détails yu am si match bi leen ne affaire yi ñu def lu bon, xam nga, jéem ko rectifier, gën a mën a joué waat match bi, incha Allah, Yàlla may.
Voilà, kon boog mi ngi noonu. Kon Alaaji Assane, fii la ñu koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram yi.
Maa ngi lay gërëm, sëñ Cheikh. Ñu dalal Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Champion juróom-ñeenteeli édition Flow Up daal dinañ ko dalal fële ca siège u Africulture Urbaine mi nga xam ne moo taxawal boobule concours musique. Artiste bi di Las Melo daañu ko jàppale ci lu tollook 5 million ci suñu koppar, waaye itam daañu ko jàppale ngir mu taxawal ab album bu juróomi titre. Salamata Ousmane Diallo teewe na cérémonie bi ñu doon amal ngir signer seen partenariat diggante ñaari pàcc yooyu le.
Ci ginnaaw baat bi ak xale bu góor bu ndaw bu ay atam toll ci 20 at moom moo ca daal di làkku, mu ñuul, xaw a am tuuti taxawaay. Babacar Sall, ñu gën koo xamee ci Las Melo, moom moo nekk champion juróom-ñeenteelu ko édition bu Flow Up. Ñëwoon seet si waa Africulture Band ci Pikine. Bi lekk ndox nemmeeku nag, dara waralu ko lu dul xaatim benn lëkkaloo ci seen ko diggante.
Samay tànk fii tey, waxtaan ak waa Africulture, fa am lu ñu lié man ak ñoom, mu nekk benn contrat bu un an. Am na yu ñu war a mën a waxtaanee, ku si nekk tamit xam lan mooy sa wàll ci contrat boobu noonu quoi.
Moom ndaw li nag, waa Africulture Band dinañ ko daal di gunge ci mu daal di génne albumam, waaye tamit teg ci dinañ ko daal di jox lu toll ci 5 million ci suñuy koppar ngir raaya bi nga xamante ne si ni daal dina ko jot. Omar Keita moom moo nekk njiital projet bu Flow Up.
Dañ ko war a jox 5 million, génnee albumam ba pare liggéey ak moom comme ci wàllu management pendant une année. Aj boobu bii di ñëw dafa war a dem Richard Toll pour def caravane, ñu yóbbul trophée bi waa dëkk bi. Après dem dañuy dellu si pour wax nañu ban jour la ñuy commencer pour enregistrement yi.
Babacar Sall, turam dëggantaan, nekk étudiant en communication digitale première année ci université virtuelle bu Pikine. 20 titre yoo xamante ne si ni jot na ko daal di liggéeyagum. Album bi nag dañ ko daal di produire fileek ay fan yu ñu dëgmal. Laata loolu sax nag, dina daal di amal ak caravane ci dëkkam ba mu fekk baax ci Richard Toll ngir wan leen raaya bi mu jot ci jongante Flow Up bi.
Wutali Richard Toll, foofee askan wi moom moo daal di yëkkati kaddu ngir ñu daal di fexe ba réhabiliter lii di la Folie du Baron Roger, mu di ab bërëb boo xamante ne yàgg na buñ ko tabax ba tey ay touristes di ñëw di ko visiter, waaye jamono yi mu ngi bëgg a yàqu. Ñu déglu ci kenn ci kilifa yu Richard Toll, Mouhamadou Moustapha Lo, ci micro suñu correspondant foofee ci Richard Toll, Mamadou Diagne.
Xam nga, lii vraiment ci ku bëgg sa bopp ku nekk war na la metti. Senghor dafa ñu daan wax ne la culture est au début et à la fin du développement. Xam nga, kii c'est un fait culturel. Mën na fi indi avancement bu rëy, ndax kii ci circuit touristique bi la bokk. Idée ngi jóg fii dañ ko war a def musée de l'agriculture. Mame Diop bàyyi na ci xel. Direction du patrimoine culturel, ñoom d'accord nañu pour ànd ak ñun pour ñu réhabiliter ko. Donc daal dina, incha Allah, bu ngeen ci jàppee yéen ñëpp, ñëpp engagé wu ci.
Di ko jaajëfal bu baax a baax, di leen jaajëfal mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Pierre Tama Boubane, Ousseynou Diallo ak Eugène Mingo di ñetti soldaar yi Sénégal yi faatu keroog ca Mali, L'Observateur xëy na seeti seeni mbokk. Ubbi Bili yéenekaay bi mi ngi ñuy baaxe ay xibaar ci ñetti soldaar yi. Malick Diallo di mag ci soldaar ba woon Ousseynou Diallo mi ngi wax ci journal bi ne rakkam Ousseynou Diallo gisoon na ak faatoom ci gént, ne woote woon na fi ne dafa bëgg ñu génneel koy sarax, ndax dafa gis ci gént ay soldaar yi Sénégal ne moom di ko rapatrier ci réew mi. Seen baay di Abdoulaye Diallo di xamal waa L'Observateur ne doom ju sori woon lool ci moom moo dem, yéeneem jépp moo ne woon nu mu mën a tabaxee kër ba dugal ñu ci. Bàyyi na fi ñaari doom yoo xam ne kenn ki 6 weer la am. Eugène Minkou bokk moom ci ñetti soldaar yi faatu. L'Observateur nee nañu ay mbokkam nee nañ bi mu takkee jabar yàggul, ci lu ko benn xaritam bindal ci Facebook bi ba mu faatoo ci lañ ko xamee. Ki ci des di Pierre Tama Boubane, soxna si mu fi bàyyi di Toussaint Takki Boubane, nee na waa L'Observateur jëkkëram ji dem bàyyi na ci ginnaawam ab liir bu am 2 semaine boo xam ne du ko mës a gis. Ñoom ñetti soldaar yooyee la ñu doon xeex ba des ci di jàmm ci réew Mali. Jàmm joojee bokk na ci li gën a fës ci kàddu yu yëkkati ca cérémonie officielle bu woote Maam Seydina Limaamu Laay bi. Les Échos nañu muy Maam Libaas Laay ma fa teewaloon xalifa général des Layènes, di Seydina Issa Thiaw Laay mi jiite comité d'organisation bu appel bi ak ministre intérieur Antoine Diome, ñoom ñëpp àndandoo démb ñaawlu ñi bëgg a xajamal jàmmi réew mi. Kàddu Maam Libaas Laay ci xët mu njëkk Vox Populi, mu fay wax ne jaam bi Yàlla sunu borom àndal mooy jaam bi jëfe jàmm diggam ak moroomu jaamam. Ministre intérieur Antoine Diome dolli ci ne bi Maam Libaas Laay di jàngale ak a woote jàmm booba kenn waxul waxi Gandhi, kenn waxul waxi Martin Luther King. Soleil national bind ne Yoff wane nañu yoonu jàmm wi. Le Quotidien ne ko boole ci kit ñaawlu ni ñuy xuttee wur may tarixe yi ci réew mi. Ginnaaw Touba, Tiwaawoon ak Medina Baye, yéenekaay bi nee nañu waa Yoff yëkkati nañu seen kàddu di sàkku ci askan wi ñu gën a wormaal tarixe yi ci réew mi. Journal La Tribune di ko dëggal ba bind ci xëtam mu njëkk ne waa kër Maam Seydina Limaamu Laay sàkku nañu ci askan wi ñu jëmbat jàmm te du ko suuxat, boole ci kit jox kilifa këri diine yi cër bi ñu moom ci réew mi. Réew mi Quotidien nañu ministre intérieur Antoine Diome ci cérémonie officielle bu appel bi démb da doon dànkaafu ak di findu ñi bëgg a salfaañi démocratie ak jàmm bi am ci réew mi. Démb la ko wax ca Yoff. Keroog altine ba président Macky Sall demee ca Cambérène doon seeti xalifa général des Layènes, Direct News seetlu na nekk manqué woon ca ndaje ma muy Abdoulaye Diouf Sarr. Journal bi laaj lu tax service yu président Macky Sall soofantal ko moom Abdoulaye Diouf Sarr ca ngan ga. Mi ngi laaj ndax du défaite électorale bi woon ci élection yi weesu moo ko topp ba léegi. Léegi nag nañu dem ci Libération mi xëy dem ca Dakar Nav. Nee nañu dégg nañu fan yi yëpp ay prestataire di ay liggéeykat yu nekk ca Dakar Nav yuy wax ne dañoo dégg ne naruñu renouveler contrat de cession bi ñu signé woon atum 1999, te loolee bu amee ñu bari ci ñoom danañu ñàkk seenub liggéey. Libération nee nañu loolee ñuy wax amul, mbir yi demeewul noonee, amul benn liggéeykat bu nekk ca Dakar Nav boo xam ne bu ñu renouveler contrat bi da ngay ñàkk sa liggéey. Li fa am, yéenekaay bi nee nañu moo di dañoo gis ne société portugaise bi ñu séqaloon contrat bi 25 at yamu fa def yépp bambula la fa nekke, noos ndaataata lax ak gundaandaat. Moo waral état bu Sénégal jaaree ko ci ñaari leetar yu ministre des finances ak budget Mamadou Moustapha Ba def moo dakkal bambula ga portugais yi nekkee woon ca Dakar Nav 25 at. Yéenekaay bi nañu ci atum 2015 ci la waa Cour des comptes defoonub rapport doon jébaane xeeti contrat bi dox ci diggante Lisnave di portugais yi ak état bu Sénégal, te am na audit bu ñu fa defoon bu ko njëkkoon a feeñal. Politique bi feeñ na fës na lool ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool, bokk ci journal L'As mi xëy ci parti Idrissa Seck bi mu di parti Réew mi. Spécialiste yu bari jàpp ne ab machine électorale la bu paan. Journal Le Témoin xëy moom ci coalition Yewwi Askan Wi, gis na ne leader yu Yewwi Askan Wi li ñu bëgg moo di wër ndomba Macky Sall ci élection présidentielle yu 2024 yi. Moo tax ba juróom ci ñoom roccee ko fel seen yoonu bopp, samp seenum dënd ci présidentielle yi 2024 yi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed, jërë ngeen jëf mbokk yi. Xibaar ak RFM bokk na ci doomu Sénégal yi nga xamante ni ñoo daanu ca Mali, di ay soldats, ñett ñi faatu ak juróom ñu ami gaañu, ñeent ñi ami gaañu gaañu ñu ngi hôpital principal. Néewi ñetti doomu Sénégal yooyu ñu ngi leen di xaar gën caa yeex talaata ji fii ci Ndakaaru. Kenn ci ñoom sax fekk baax ca Kabatoki, di Ousseynou Diallo. RFM demaloon leen fa, njaboot gu ne ci tiis ak naqar. Babacar Diallo di magam, dégg ngeen seede yi ci ay yéeneem yëpp ngir njaboot gi ak taxawaay ba mu amoon moom Ousseynou. 31 ci at la wuy jee sunu borom ba fi soxna ak ñaari xalima maam Yàlla. 31 ndaw yi Pastef yu ñu tegoon loxo keroog 16 février bi ñuy àtte Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, ñoom dinañ leen jaarale yooyu ndaw tey ci kanamu tribunal instance hors classe am Ndakaaru. Ñu ngi leen toppee bokk ci manifester gu autorisation lalwul. Keneen ku ñu teg loxo ci Pastef, Abdoulaye Thomas Faye, professeur économie la ca lycée Cheikh Ahmadou Bamba bu Jaareem, yore communication Pastef ca Kaffrine, moom it def nañ ko mandat dépôt, jàllale ci kaso bi démb, toppee ko rek lu jëm ci wàllu woote ba ndajeek fippu, naka noonu it loo xamante daal dafay indi trouble à l'ordre public. Xibaar yi bokk na ci woote maam Limaamu Mahdi Laay démb la woon, ñaareelu bëccëg gi, bëccëg gu mujj gunu mandargalay cérémonie officielle ni ko baaxaat mu ne muy kilifa diine yi di kilifay nguur gi, ku ca ne wane sax dogu ci réew mi, jàmm ji fi ne ca nu daal di ko donnoo ci sunu maam yu baax yi, ñu wéy di ko sàmm, puso bi bañ a waddee ci sunu yoxo. Ci technique bi Abdou Thiam, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna Yacine. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen jox ndaje ci kanam tuuti.